Jaajëfate, man la de Henry Poupa ci sa radio. Yaa ngi déglu Suñu Kër Radio.
Yéen ñi di déglu rajo Sunu Kër, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité.
Sunuker.com. Sunuker.com. Welcome to Sunuker.com.
L'info autrement. L'info autrement est la toute nouvelle émission de la radio Sunu Kër et le site sunuker.com. Une émission présentée par notre linguère nationale, l'international l'Amazone, Sokhna Rama Diagne, et l'incontournable, le chroniqueur, le pertinent. Il nous retrace les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. L'info autrement, c'est tous les jours, du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Radio ou participer via Skype en ajoutant Radio Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, L'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunuker.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Ndakaaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak Soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma ci jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko ku suuf ba torop ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii te joxul ma ko?
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu man.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon.
Loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mercredi le 3 novembre 2021. Soxna Rama Diagne, asalaamualeykum.
Waa Njawar Diop, waaleykum salaam. Yaa may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Ban heure a jot foofu France?
Waa Njawar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ahmadou Diop, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal, di nuyu waa sénégalais diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi nga xam ne bi ndeysaan ñi ngi ci place yi di daan seen doole.
Ndeysaan.
Man leen bravo, góorgóorlu leen rek. Foofu ngeen ko jàpp rek fala.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, ngeen ko jàpp rek fala. Yàlla na ngeen na leen Yàlla na leen Yàlla yo ngeen yokku ba yëg ko.
Ndeysaan. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla musal leen ci, Yàlla musal leen ci musiba ak balaa, gàtt fan ak deegu ñaaw.
Amin. Amin.
Maa ngi leen koy ñaanal bu baax. Actuellement aussi Njawar, maa ngi ñaan ñi tëdd ci hôpitaux yi, ay waay, ngir Yàlla ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen kër.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.
Ñaan naa ko Yàlla yokk rek un peu de yërmande, je ne dirais même pas un peu de yërmande mais beaucoup de yërmande les concernant, parce que am na ci ñoo xam ne Njawar dañuy jóge ca village ba ñëw, ni parents ni personne à Dakar.
Ndeysaan.
Donc ces gens-là, psychologiquement, il faut nga aider leen. Et voilà, bañ leen sous-estimer, parce que ñun ñëpp suñu maamaati maam yi foofu lañu fekk baax daal.
Wallaay. Wallaay wallaay wallaay.
Di wax ñi nga xam ni tamit ñoo tëdd ci kaso yi, Njawar, eh bien Yàlla na leen Yàlla ñu def loo xam ne lii duñ ko defati ba di fa duggati. Man loolu lay ñaan quoi.
Ndeysaan. Amin amin.
Alors je dirais toujours aussi, pensez que du ma encourager vol, pas du tout. Sàccum ganaar ñu ne leen dégg ci kaso bi, mu toog nga toog ay année kenn jugé wu la, alors que les vrais voleurs, je le dirai toujours, ñu ngi traîner partout où ils veulent, comme ils veulent. Waa Njawar, di wax nag vraiment Njawar, jaal waxoon nga sax, jaaloon nga leen, waaye maa ngi jaal vraiment sénégalais sénégalaise yëpp, maa ngi leen di jaal.
Ndeysaan.
Di jaal patriote yëpp, maa ngi leen di jaal. Di jaal la famille ñi nga xam ne ñoo décédé, maa ngi leen di jaal. Di jaal Ousmane Sonko, vraiment maa ngi koy jaal, parce que Njawar, sincèrement, man démb nelawuma ba 4 heures du matin.
Ndeysaan.
Voilà, parce que tout simplement Njawar, dee yëpp mais ñi nga xam nañu wax mu yegg sax Yàlla la, xam nañu loolu, xam nañ buñ ko kenn wax, xam nañ ko.
Wallaay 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 wallaay.
Mais Njawar, affaire ba dama ko seetaanoon. J'ai vu un gosse qui était vraiment, xaw ma ko, kon mënu ma ko waxal lu dul li ma observé jour boobu.
Ndeysaan.
Damay gis xale boo xam ni dafa xaw a niroog le président Ousmane Sonko.
Ah.
Fu ne rek mu ne fa cuut capp cuut capp cuut capp. Ma gis ni muy dowee di liggéeyam, di buruxlu, di kii.
Ndeysaan.
Tey jii xale boobu ñu ne ma dem na. Ma gëm ni ndegam yonent moo dem, kenn du fi des.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye ndeysaan, li ci gën a triste ci cas Ibrahima Fall mooy dafa marié ndeysaan. Il y a même pas 10 jours.
Ah waaw. Ndeysaan.
Il avait 40 ans. Voilà, Yàlla nag bu ne da ngay judd tey, dee tey, day am. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye moom ak gàdda koo yi, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Yàlla na dee gëj ci Sénégal.
Amin ya rabbal alamin.
Ñoom ak nañ fa fekk ak ñeneen fa fekk.
Wallaay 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 wallaay.
Parce que nag trop c'est trop, Njawar, parce que y a beaucoup de choses yu ñuy traumatisé yu ñu xamul woon. Parce que je me suis dit que lu war a am day am. Du ma dugg ci domaine boobu, bul tiit, du ma dugg ci domaine boobu, lu xew lu xew du ma xaw ma, mais je sais pertinemment que nanu ànd ak dal ci élection yi, nanu ànd ak dal. À chaque élection, y a des morts, y a des choses bizarres qui se passent. Nan leen ànd ak dal te xam ni c'est nous dans nous. Foofu dama koy wax di ko waxaat, bu nu ànd ak dal rek lépp dina sotti. Nit ki mënut a nekk stressé, yorub oto di dawal, Ce n'est pas possible. Jàmm la, dal leen, dal leen, ce n'est rien d'autre que ay élections yi war a jàll, loolu la. Vraiment, le Sénégalais, vraiment, def leen ni maam yi daan def.
Wallaay.
Gore ba dee rek.
Wallaay wallaay.
Njawar, loolu mooy ci li may ñaanal ñooñu fi génn àddina ak ñi fi fekk ak ñeneen ñi génn àddina aussi yépp. Maa ngi leen di ñaanal, yal na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru te Firdaw si nekk seen kër. Di wax ni Njawar aussi beneen lu la ñuy wax toujours mauvaise nouvelle et bonne nouvelle. Nouvelle benn bi mooy on est fier d'un Sénégalais boo xam ne prix concours 2021, Mouhamad Mbougar Sarr. Ça s'appelle La plus secrète mémoire.
Ndeysaan.
Moo ko gagné, ma kontaan. Yow xam nga ñu daanu ñun Sénégalais, ñun ay kàngam lañu.
Wallaay wallaay. Macha Allah.
Xaw ma xam nga kàngam wala déet, ah.
Wallaay, macha Allah.
Ñun Sénégalais, barke Sëñ Touba, bu ñu bàyyee rek ñu naaw.
Wii, bu ñu waan Bu ñu bàyyi woon ñu lëmbe àddina.
Mais pourquoi on nous coupe les ailes? Loolu la comprendre.
Sénégalais rek.
Man tey dama fier. Waaw, man tey dama fier parce que bu Sénégalais demee ba gagné concours 2021, Rama Diagne day kontaan. Ku sañoon tey muy sa doom.
Ah oui.
Te loolu ñaata Sénégalais nag la ñu am yoo xam ne ñu ngi dagg buum gàtte yi.
Wallaay wallaay wallaay.
Commencé ko ci football kat yi di ñu di ku mel ni Sadio Mané. Fier de lui. Defar na village am.
Wallaay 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 wallaay.
Waay waay, nañu bàyyi Sénégalais yi dem au bout de leur rêve.
Wallaay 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 wallaay.
Ñu traverser des obstacles, ñu dem au-delà de leurs obstacles pour être aujourd'hui ce qu'ils veulent être. Loolu rek laay wax.
Wallaay, wax nga dëgg.
Jawar di wax ni maa ngi commencé nag leen marché Thiaroye Gare. Gaaya daal nee nañu dootuñu fay juuti, Njawar. Te bu doon ñoom it ma ni leen ànd naa ci. Parce que Njawar dem na ba marché Thiaroye Gare, douche ya amul ndox.
Ndeysaan.
Fan ngay sottee tuure ndox nag te amul ndox, Njawar? Kooku xaj googu nan lay def? Kon boo defee lu raw tuur ndox, kon nu nuy demee? Man damay ko rek samay wax.
Ndeysaan.
Marché bi nee na dootuñu fay juuti. Marché bi nee na salte am na. Marché bi nee na ñi ñi woon nañ leen ginnaaw ndax salte bi bu taw bi amee jaxasoo ya fay am, ñoom seen sax ak ñoom seen lu nekk dana génn ci suuf buy ci leen.
Ndeysaan.
Te gën a metti, ay nit am na ay nit yu fay continuer di consommer parce que mënuñu dem ci supermarché yi. Am na ay nit yoo xam ne mënuñu dem ba marché bu set foo ko gisee bu dul les supermarché. Donc loolu il faut vivre avec. J'ai toujours dit que su amoon marché boo xam ne dañuy jaay léegi, bale léegi, comme ni ko waa France di defee, mu jeex, dootu nekk marché. C'est le suñu xalaat, mën nañ ko, am nañu volonté bi, mais xaalis bi nag lañ mooy dem léegi gars yi fay seen jut. Yow, les gens de ce marché Thiaroye Gare là, 230 000 par jour la juuti, Jawar, compté ko par mois et boo ko compté par année, loolu vraiment waroon nañu am lieu bu set.
Wallaay wallaay.
Lieu bu set boobu ñoo comprendre ñu li mu mën a indi ci population bi. C'est la santé avant tout. Jawar, mënoo di dugg yàpp wi fees dell ki weñ, nga daggal ko nit kilo wala 2 kilo mu yóbbu këram.
Wallaay.
C'est pas possible, Njawar.
Wallaay wallaay.
Sa benn salade rot ci suuf, nga xool gauche, xool droite, kenn gisuloo, nga daal di ko cëpp ci ndox mi dugalaat ko. Njawar, y a beaucoup de choses bu ñu wax nii Sénégal, su ñu amee des bactéries, ñoo ko teg suñu bopp. Après on va partir voir les médecins, on va nous demander beaucoup d'argent yoo xam ne mënuñu ko faj, alors que santé bi rek la.
Wallaay wallaay.
Santé bi la, santé bi, man je dis bien ñi koy gérer, les mairies. Mairies yi nag moo tax ñu war leen a dàq, ñu leen dàq ci biti, tànn joo xam ni bu ñu ñëwee dinañ liggéey, parce que kooku su ma juumul, Njabar, nga jaar jaar ci ma bu ma juumee, affaire marché maire ko yor, n'est-ce pas? Wala damaa juum?
Waaw, maire yay tax marché yay tax maire yi dox, business yi daal, business yi.
Parce que ñun ñoo koy consommer.
Waaw, business yay tax marché yi, maire yi am xaalis.
Ma tudd ces gens là di leen may promotion, dem ci supermarché yi que vous connaissez. Ñoom ñoo mënuñu ko koo xam ne dépense am 3000 la, ñu ku nekk na nga tolloon ngay def 3000 la, nga dem jënd ci sa benn yaboy ci marché yi ngay mën a dem. Kon na marché yi set te ñu am yërmande.
Wallaay wallaay.
Waaye ñëwaat comme ni ma la koy waxee, ah mais Sénégal de ñu ngay jéem a roy France.
Waaw, lu baax mbaa lu baax la.
Dañ fa bëgg a indi. Nee nañu AstraZeneca ba nga xam ne ñoom moom lañ ñàkk commencé na yàqu parce que nit ñi dañu ils se font laisser aller.
Dañoo périmé.
Léegi Respecté tuñu geste barrière yi ni rien, donc il y a des lots qui sont en train de se gâter.
Da nga koy yàqu nañ ba noppi.
Foofu.
Ndeysaan.
Geste barrière boo ko bëggee, Est-ce que avec ni ñuy def nii meeting yi ay des choses contre, est-ce que geste barrière am na foofu? Ils disent geste barrière bu leen arrangé. Gis nga nit ñi dañuy jaxasoo ci affaire meeting yi, affaire seen politique yooyu ñuy def. Boobu temps duñu wax ci affaire coronavirus.
Dëgg la de.
Mais duñu wax ci affaire geste barrière. Gis naa nag ku nekk masque nga, mais geste barrière mënul am foofu. Donc bu ñu jommal.
Wallaay.
Ils disent simplement geste barrière parce que loolu moo leen arrangé. Bu leen arrangé wul, leneen la ñuy wax. Bu ñu kenn rey, bu ngeen bëggee def geste barrière, commencé leen ko ci seen meeting yi. Commencé leen ko seen meeting yi déjà, donnez-nous un bon exemple, Ndiawar.
Wallaay, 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 wallaay.
Wax naa la ko keroog, nee naa la amoon na Cheikh Niass, am na Cheikh Thiam. Ndiawar, ramasse nit, ramasse nit. Tey nag dama kontaan parce que au moins autopsie bi ànd na ak ki dee.
Ndeysaan.
Tey moom kontaan naa. Du koy def ci rek dana baax.
Wallaay.
Ndiawar, Cheikh Thiam dañ ko ramasse. Biñ ko ramassé, jàpp ko, dóor ko ba muy bëgg a dee.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Voilà, Ndiawar, ba mu dem laaxira.
Ndeysaan.
Alors autopsie bi nag génne na ni ce garçon qui est parti, en fait, dem na parce que coup et blessure la. Maa ngi doog a kontaan. Continuer leen ko noonu, les docteurs. Leen wax diagnostic li ko rey, c'est important. Bu leen ragal, bu leen tiit. Vous avez demandé, yéen a fermenté woon, ñu vous dire que la vérité, rien que la vérité. Donc nee na ni mbokk yi, nee na dañuy porter plainte. Dégg naa ñu ne dinañu jóg nag, au moins dinañu jóg nag, jéem doxal yoon ci alkaati boobu ko def loolu. Ndiawar, boo jàppee sa rak, lu ci dóor ak a fàdde, bu fekkee danga ko jàpp mu mel ni commande bi di la wax dara, mais koo xamal ni ku nekk ci état de, waxuma ne le garçon là était ivre. Am na ñoo xam ne nga leen di jàpp ñu ivre di la wax la, da ngay comprendre, bàyyi fee mu rees rek. Mais bu fekkee ni nag Yàlla moom naanul, mandiwul.
Ah, dafa mandi woon. Ah, mandiwul.
Ci daal dóor ak fàdde alkaati yi, je vous dis encore, yéen ñun ñoo leen jur. Yéen yéenay suñu jëkkër, yéen yéenay suñu doom. Ñi ngeen di dóor ak a rey, seeni rakk lañu. Vous n'avez jamais été des criminels. Fekke naa depuis 1960, malgré que xale woon laa, yéen a passé dóor laa. Booba temps ñun dañoo ñeme alkaati bi. Léegi alkaati bi boo ko gisee sax da ngay rap rap fekk rek mu mel ni da ngeen a nekk ay extraterrestres yu bokkul ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Te yéen ñoo leen jur.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Seeni dóor, seeni rakk lañu. Vous vous rendez compte, un peu de xol bu sedd jëmale ko ci sa mbokk bi. Boo ko jàppee, jàpp ko, même bu déconné, bu dee daf la répondre mal, soyez des gentlemen. Téye leen ko fi ngeen ko mën a téye, jox ko ndox, xool ko bu baax a baax, yoon dana def liggéeyam. Loolu laa leen di wax. Ndiawar, Dakar xumb na ta tàng. Ndiawar, Barthélémy Dias taxaw na, Bougane Gueye ni ko dooma fi bàyyi. Doudou Wade ni ko acca te nga xam ne maa man bëgg naa li ngeen bëgg. Papa Diop ni ko acca maa ngi fi man. Papa Diop mi nga xam ne bi yàgg naa torop ci jamono. Abdoulaye Diouf Sarr ni ko man lañ koy jox de.
Wallaay, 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 wallaay.
Cheikh Mame Mbaye Niang nee na carrément moo lii lu mu xanaa dafa man du ngeen fàtte ne man jantal booy la, man lañu war a jël. Waaye Ndiawar, ah Ndiawar, Yewwi Askan Wi Barthélémy Dias la jël.
Waaw.
Et je vais dire, Ndiawar, ci Dakar, 200 personnes yoo gis, vraiment 70% yëpp Pastef nangu na ko. Ci li ma dégg, waaw, ci affaire élection yi daal, ci li ma dégg, ci li ma dégg. Xam nga nag li ñuy bind ak li ñuy am li wax, man wóor dara wóor ma ci.
Waaw.
Mais man faruma fenn ci politique. Mais ñi ma lim nii ñëpp tey ci liste bi, bon, bu ñu ma doon wax Rama Diagne koy tabb, koy tabb, koy tabb, koy tabb maire Dakar. J'aurais bien dit jantal boy bi, j'aurais bien dit l'homme qui s'est toujours battu, l'homme qui a toujours été comme Ndiawar, qui ne garde pas sa langue dans sa poche. Man loolu tax ma sot Papa Barthélémy Dias, parce que dafay góor, góor da koy wane waay. Nañu waxante dëgg, góor da koy wane.
Day góore. Ah, day góore, waaw.
Waaw, góor day góore, waaye góor gu yolam man bugguma loolu. Góor day góore. Bu xare ba taxee nga, bu xare ba dar taxawee nga xare ba dar ba naaw. Loolu laa ko faawee. Bon, mais nag buñ ko jëlee tamit na liggéey, parce que yëpp a ci yem, nañu liggéey Sénégal mu set, te yaakaar naa ni Barthélémy dana ko war a def. Yàlla na ko Yàlla may. Ñëwal, professeur Fatou Sow Sarr nee na liste des femmes nañu woteel que liste des femmes. Ndiawar, loolu man dama cee d'accord. Ndiawar, est-ce que xam nga suñu réew mii, bu ngeen ñu essayé woon ñun jigéen ñi, Ñu jàng ba mel ni ba mel ba war a mën a yor réew mi. Bu ngeen ñu joxoon, di ngeen xam ni léegi ñi ñu leen juree ba yar leen ba teg leen fi ñu leen war a teg, noonu la ñuy def Sénégal. Pourquoi ngeen am complexe un peu du ngeen jiital un peu les femmes?
Wallaay, wallaay, wallaay. Ah, man jigéen ñi laa bëgg ñu jiitu de.
Mais gis ngeen fii Jawar Allemagne Ah, giseen ngeen fi ki nekk fii
Man jigéen ñi laa bëgg ñu jiitu. Man jigéen ñi laa, jigéen lu mu jiite ànd ci ak fulaak fayda.
Bàyyi leen jigéen ñi ñu juute, ndax ñoo leen jur.
Day marché.
Comme yéen jéem ngeen ba tële, jéem ngeen jéem ba tële toujours depuis 1960, essayé leen ñu.
Ah Ah waaw, vraiment vraiment.
Waay waay, essayé leen ñu. Kon di ngeen xam ni ñoo tëddee njaaxaanaay xolu jamaa la ñuy yor, waaye dañuy liggéey, ndax jigéen dafa bañ defet.
Ah, man de bëgg naa jigéen ñi jiitu. Man man de man man de loolu laa mos a wax sax. Ah,
Jigéen moo bañ defet. Jigéen bëggul ku ko raw.
jigéen ñee ñoo ñu dàq jàng ci l'école yi, ñoo ñuy gën a mature, ñoo ñuy njëkk a mature, ñooy gën a nekk responsable, te suñu kër yi ñooy doon suñu chef.
Voilà, jeex na. Ah,
Waaye mais buñ leen essayé woon, affaire yi dina soppeeku de.
waaye jigéen bu fi ñëw ngeen fàdd ko. Gis ngeen fii Sénégal royal te xam naa ne France bi ma nekk, tôt ou tard jigéen moo koy mës a yori nag.
Ah, ay doy na waara.
Sonn nañ ci góor ñi nga xam ni gisuñu ci batar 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 ñu ngi bëgg a dee.
Ah, man de mairie Dakar jigéen laa bëgg mu jiite ko. Man de jigéen laay votel mairie Dakar.
Essayé leen.
Ma xaw ma na ban jigéen mooy candidate mairie Dakar, mais moom laay votel.
Ah, kan?
Man laa wax, man.
Ah,
Jigéen bu nekk candidate mairie Dakar, yow laay woteel.
waaw, dañu war, il faut nous laisser la chance, parce que xam nga ñun dañuy xam nga lan lay may dañ naan jigéen ni ween yi sëggee noonu la xel mi daal day c'est fini ça.
Waaw. Ah, waxu dof la rek, waxu dof la.
Ñaari loxo mooy takk tubéy.
Wallaay, wallaay, wallaay.
May leen ñu génn leen nag, may ñu ñu toog.
Wallaay, wallaay, vive les femmes waay, les femmes intellectuelles.
Ñu bu ngeen essayé leen 4 ans, bu ngeen génnee mënuñu ko bilaay, bu ngeen ñu essayé ngeen ko de.
Waxuma femme buzz yi de, femme waxuma waxuma femme yëngal taf yi nag de, ay waxuma ñooñu de, waxuma buzz kat yi.
Bilaay bu ngeen essayé man duma ay Dubaay.
Femme jàngkat yi laa wax.
Bilaay bu ngeen ñu essayé kon benn oto dootu fi def ay kër. Essayé leen ñu, essayé leen ñu, bu leen am complexe bi.
Ah,
Vous avez toujours dit que à chaque grand homme il y a une femme, mais aussi à chaque grande femme il y a un homme à côté. On se complète. Ça ne veut pas dire que moom mës a weddi ni yéenay suñu kilifa, yéenay suñu jëkkër, du ma ko mës a weddi. Waaye nag essayé leen ñu jéem a liggéey réew mi. Waaye yow ak Talla Sylla de nee na Benno Bokk Yaakaar jëluñu ko, waaye Idrissa Seck dafa mel ni un intrus. Waaw, loolu la Talla Sylla wax. Ahmed Fall Braya nag, Ahmed Fall Braya, Macky Sall da ko proposé ni ko na diriger la liste départementale de Saint-Louis. Ahmed lànk pour Mansour Faye daal di nekk maire. Ahmed bañ ba lànk. Léegi nag on se demande ndax dafay dem ànd ak bokk gis-gis ou bien ndax day dem bokk gëm sa bopp.
Eh, kooku de na mu defoon rek lay defaat, day taxawaalu rek.
Waaw, loolu la amoon indil di ko fi yemale, ndax ko dafa mel ni dama bëgg a nangu émission bi te yaa ma ëpp xam-xam fuuf yaa ak Amadou Diop, jël leen ko léegi daal.
Jërëjëf.
Une femme présidente, est-ce que xam nga Ndiawar def naa loolu film, ndaw sax da koo dawalul.
Jërëjëf. Waaw, def nga ko film, waaw, une femme présidente.
Naa ko def, dama war na mën a ne laa ko defoon.
Waaye war na mën a ne.
Mooy voilà, la war na mën a ne ndaw sa def Rama présidente, ma ne ko bul def, bul focaliser ci man, man duma mës a nekk président, mais dama bëggoon une femme diriger réew mi, ma def ko film, fay ci sumay xaalis.
Wallaay, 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 wallaay. Ah,
Ndaw sa liggéey mu nekk téye ko. Sénégalais mooy yàgga bon.
Ba léegi ba léegi mu ngi ko téye.
Ni ma te dama koo jox ay biiru mu ne ma carrément dama soxla leneen, soo ma ko joxul dama ko dawal, téye ko. Waaye danaa ko dóoraat, danaa ko dóoraat.
Waa waa
Njawal jëlal kàddu gi. Danaa ko dóoraat parce que man Rama Diagne, je n'abandonne jamais.
Mais kooku nañ ko jox li mu soxla mu génne film boobu, parce que film boobu faaw ñu génne ko ah.
Ma yàlla may wér, danaa ko dóoraat. Fay naa lépp, mën naa ko mën naa ko yóbbu tribunal.
Après maag yow danañu waxtaan, nga wax ma kan la, ñu wax ak moom, ñu wax ak moom.
Waaye dama tom boo ma yóbbu tribunal, yóbbu nga sama rak. Et puis ma ànd ak jëkkëram, c'est un cinéaste bu mag di def film bi, ma defar ko fii, ñu nangu ko bokk koog man lépp, ma nangu bëgg rek une femme présidente.
Ah, ndeysaan. Chee,
Te damaa tombé ak élection 2012, dama campagne dëgg njaw, dañ ma dugal ci biir nit ñi, dañ ma dugal ci biir élection bi, may def semblant comme su ma ñëwoon di kii di wote.
xoolal lool rek. Oh, mu téye sa film.
Mu téye ko, mu téye ko, téye ko ba di ma chantage, jox ma lii, jox ma lii, mais daf ma xamul man duma abandonné, beneen laay dóoraat te day nuroog moom.
Oh,
Ci laa mere dóor lee sama xol.
wallaay, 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 wallaay. Danañ ko régler loolu moom faaw ñu génne ko loolu.
Dóor Rama Diagne du nelaw.
Loolu dañ koy génne incha allah.
Waxuma man de, man du ma jiite dara, waaye gëm ni jigéen ñii ñu jur, jigéen ñii di yeewu suba teel di jaayi, di dundal famille, jigéen a ngi yor dépense ci biir këram.
Jërëjëf soxna Rama.
Gëm naa ni ku bàyyi jigéen, Sénégal dina dem te càcc gi du bari.
Ndax day bañ ko.
Jërëjëf.
Jëlal jëlal émission bi
Mbokk auditeurs yi, ñu nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di sant Yàlla bi mu ñu mayee ñu fekk beneen bis teew fii ci beneen émission L'info autrement. May nuyu sénégalais yi nekk Europe, Amérique, Asie, Océanie, fépp fu ñu nekk di ñu déglu. Sans compter ñi nekk Canada ak Argentine ak Brésil. Bëri na fa léegi sénégalais yi jóge Europe yëpp ña nga foofu. Ñuy émigration bu bees bi fa la ne, fa la xew.
Ndeysaan.
Di nuyu Ahmadou Diop, di dalal soxna Rama. Waaw, di ko namm saa su ñëwlee rek dañuy wéet quoi. Wax naa leen moo may dope.
Tàng tey de, tey dama tàng moom.
Waaye bu ñëwee rek moo mel ni gaynde quoi.
Waaw, tey moom dama tàng.
Ñu dem nag ba Kaolack. Dalal Elimane mu am lum ñu indil ca xew-xew bu nekk Kaolack. Salaamaaleykum Elimane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mais Elimane, soxna Mariama Sarr nu mu def? Mais Macky Sall mooy caay-caay.
Macky Sall kay sax li mu def nii. Instant yëngal na Kaolack.
Mariama Sarr ak li mu liggéeyal gouvernement bi lu ne def na ko ndeysaan.
Mu ngi noonu de, loolu de indi na fi coow lu rëy yow.
Mu ñëw ne ko toogal fële yégalal saawaay.
Mu ngi noonu. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne bii ñooy safoo rajo Suñu Kër FM. Ngeen ñuy déglu si www.suñukër.com wala ngeen télécharge suñu application. Boo leen te yoree iPhone wala Android rek, boo leen demee Play Store wala Apple Store ngeen mën ñoo télécharge di ñu déglu foo leen mënta nekk si biir àdduna bi.
Wallaay.
Ginnaaw loolu rek dañuy ñëw ci li nga xamante ne bii fa la Njawar duggee léegi, muy Mariama Sarr mi nga xamante ne bii moom la ñëpp yaakaaroon mu nekk ku ñu investir nga mu nekk ñi jiital lu Benno Bokk Yaakaar fii ni ci diwaanu Kaolack. Li ni mel nag dafa mel ni yaakaar tas na ci bu baax a baax. Looloo waral ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ànd ak Mariama Sarr, ñoom daal dinañ ci def dox ñaxtu, ñaawlu li ni mel woon ne ko njiitu réew mi li mu def ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Su fekkee ñoom Mbodj Ndiaye Rahma la ñu jiital pour mu jiite Benno Bokk Yaakaar fii nii ci diwaanu Kaolack, ñoom duñ ko voteel, dañuy gedd li nga xamante ne ba mooy élection yi. Dañuy àndandoo teewlu reportage bi nga xamante ne bii suñu ndaataango Junior Cissé defal nañu ko, ñu daal di ñëwaat.
Élection gox-goxaat yi tàmbali naa jur coow ci biir coalition yi. Ana kan moo war a jiite? Li ni mel du guléet ñu koy nemmeeku ci élection bu mënti doon, waaye li ëpp solo mooy élection locale yi, askan wi ñooy tànn ku mën a jëmale seenu gox kanam.
Population bi tey ñoom ñoo war a choisir Kaolack, ñoom ñoo war a voter. Tey ñoom tamit dañoo war a mën a voter si ki nga xam ne tey moom moo gën si Kaolack, bu nga xam bu ñëwee mooy gën si Kaolack, ñëpp mën see gis suñ bopp. Buñ dawalee quelques mois wala ana ñu xam ne carrément kat maire bi nekk fi kat gis nañ benn soppeeku xar kanam boo xam ne Kaolack mi ngi koy commencé. Ñi nga xam ne tey bëgg nañ ko nekk ci amuñ ko tey, buñ amee tey leneen luñ ko mën a jàppalee ñu jàppalee ko. Bu dee Kaolack tey moom moo leen ñor, ñu mën a jàppalee Kaolack, ñu travailler ensemble, parce que ñëpp mënuñoo diriger, c'est impossible. Kenn rek lañuy jiital, mais affaire bi day nekk équipe.
Waaye ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar xëccoo bi bëri na trop. Firnde bi mooy fii ci diwaan bu Kaolack. Waaye kii di taskatu xabaar, jàngat bi mu def mooy enjeu politique bi nga xamante ne mën nañ koo xaarandi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, bon, bu dee ci enjeu politique yi ñuy wax, wala tamit mën na jur dualité nangam sangam. Donc gis nañ ne bi ñu annoncé nouvelle bi, am na ñu bëri ci partisan wu voilà maire sortante, mairesse sortante bi neexu leen, ba am na sax ñu jotoon a waaj tali bi di taali pono. Donc mooy loolu. Beneen bi si des tamit dañuy xaar est-ce que beneen liste parallèle boo xamante ne moom Mariama Sarr moo koy jiite ngir mën a dagaanaat baatu askan bi foofu la ca Kaolack, ndax dina amam déet. Donc loolu tamit mën nañ ko ci xaar muy beneen enjeu.
Ndiawar Diop.
Beneen bi si des mooy est-ce que
Waaw.
Dafa mel ni du élément bi la ñu soxla woon.
jotaat mën na nu mu tuddati, mën a peeg askan wi, fexe ba ñu voté la.
Ah, du élément bi.
Donc yëpp ci enjeu yi lay bokk te li ñuy wax mooy
Dafa mel ni du waaw, du élément bi lañ soxla woon. Xam naa boobu danañ ci ñëwaat léegi.
Fàttali élection gox-goxaat yi ñu ngi ko jàpp 23
Waaw.
Liñ doon wax sànq rek
janvier atum 2022 ci Kaolack.
mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy àndandoo madame le maire Mariama Sarr yi doon ñaxtu rek ci li nga xamante ne bi moom mooy ñàkk ànd ak njiitu réew mi ci tànneefu Modou Ndiaye Rahma mi nga xamante ne bi moom moo fas yéene jiite Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaanu Kaolack.
Abdoulaye Ndiaye, li ni mel.
Ñoom nag ànduñu si, ñu teewlu leen.
Waaw, bàyyi ma tegal la élément bi nga soxla ah.
Doon kàddu ñi nga xam te ni ñoom ñooy jege ñaale madame le maire Mariama Sarr. Ñoom ñooñee sax jàpp ne d'accorduñ benn yoon ci liste yi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina koy fësal ñeel investiture yu Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaanu Kaolack. Jegaan wan li yoroon seen kàddu.
Ndiaye Rahma tête de liste commune, Mariama Sarr départemental. Loolu lañ ne nanguwuñu ko, ndaxte nag nit su la joxee commune bi nga def ci résultat yu mel ne li nga ci def yépp, mu ñëw ne la jógal dem ma jox keneen, nga dem tàmbali leneen. Te ñi ngi wax tamit ñun la engagé, ñi ngi wax tamit suñu leader nag am na, waaye nag dafa ànd ak ñun nag, te ñun tamit am nañ wàll ci moom. Dañ koy wax ne ko bëgguñu département.
Madame Ly di xamle ba tey ni liggéey bu am solo bi madame le maire Mariama Sarr def ci boppu Kaolack waroon naa mën a tax bañ jox ko deuxième mandat.
Man dama ne woon suñu xel dal na, parce que xam nañ ne le président de la République ci ay fait lay basé wu, ci liggéey lay basé wu, ci loyauté lay basé wu, ci engagement lay basé wu, te loolu lépp mi ngi ci madame le maire Mariama Sarr. Bon nag tey bu jëlee ñi nga xam ne seen xaalis la ñu yor, ñu koy rendre compte ñëpp, jënd na leen def ci poosam. Ñoom ñoo lobby ba ndax le président de la République, ñoom ñoo lobby ba fekk liggéey ba liggéeyam pare, ñu ne dañ koy jël.
Ñoom ñooñee sax di ay jegeñaale Mariama Sarr taxaw temb ngir bañ a sóob seen loxo ci lu jëm ci élection locale yi ci diwaanu Kaolack, dem bay wax ne duñu woteel kii di Modou Ndiaye Rahma.
Ànduñu ak Modou Ndiaye Rahma tey, souteniruñ Benno Bokk Yaakaar tey, dugguñu seeni liste, campagne ñu leen. Ça va pas passer. Te inchallah on fera tout ba wan le président de la République ne il a fait un mauvais choix.
Gannaaw investiture yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy def fii ci diwaanu Kaolack, Modou Ndiaye Rahma nekk ci liste communale bi, Pape Demba bi tey faree ci département bi. Ñooñu madame le maire Mariama Sarr moom li nu mel daal dina leen di métti lool, rawatina investiture Modou Ndiaye Rahma miñ jàpp sax ne warutoon ñëw, ndax buñ sukkandikoo seeni kàddu, madame le maire moom moo waroon wéyandi liggéeyam ngir am deuxième mandat.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Ay mer nañu de.
Jawar ñoo ko déggandoo, mel nañu ba futu kooku doon addu doon quatrième adjoint au maire bu commune bu Kaolack di Jegaan Wanli, ne ànd nañu tey, ànd nañu ëllëg ci li nga xamante ne bii moom la jiitu réew mi Macky Sall daal di def. Li ni mel nag tax nañu wàcc rek ci mbeddu Kaolack yi doon laaj askan wi tamit naka la ñu gisee tolluwaayu politique bi fii ci diwaanu Kaolack, waaye tamit ndax jiitu réew war na tànnal askan wi ku war a jiite seen gox. Ñoom nag daal dinañ indi seen gis-gis yu bëri. Ñu si bëri nee nañu nag loolu jiitu bi réew mi war koo def, parce que askan wi ñoom ñoo war a tànnal seen bopp kan moom moo leen war a jiite. Kon dañu àndandoo teewlu reportage boobu nga xam ne suñu naataango Cheikh Tidiane Dansokho defal nañu ko, ñu daal di ñëwaat.
Élection gox-goxaat yi tàmbali na jur coow ci biir coalition yi. Ana kan moo war a jiite? Li ni mel du guléet ñu koy nemmeeku ci élection bu mënti doon, waaye li ëpp solo mooy élection locale yi, askan wi ñooy tànn ku mën a jëmale seenu gox kanam.
Population bi tey ñoom ñoo war a choisir Kaolack, ñoom ñoo war a voter. Tey ñoom tamit dañoo war a mën a voter si ki nga xam ne tey moom moo gën si Kaolack, bu nga xam bu ñëwee mooy gën si Kaolack, ñëpp mën see gis suñ bopp. Buñ dawalee quelques mois wala ana ñu xam ne carrément kat maire bi nekk fi kat gis nañ benn soppeeku ak kanam boo xam ne Kaolack mi ngi koy commencé. Ñi nga xam ne tey bëgg nañ ko nekk ci amuñ ko tey, buñ amee tey leneen luñ ko mën a jàppalee, ñu jàppalee ko. Bu dee Kaolack tey moom moo leen ñor, ñu mën a jàppalee Kaolack, ñu travailler ensemble, parce que ñëpp mënuñoo diriger, c'est impossible. Kenn rek la ñuy jiital, mais affaire bi day nekk équipe.
Waaye ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, xëccoo bi bëri na trop. Firnde bi mooy fii ci diwaan bu Kaolack. Waaye kii di taskatu xabaar, jàngat bi mu def mooy enjeu politique bi nga xamante ne mën nañ koo xaarandi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, bon, bu dee ci enjeu politique yi ñuy wax, wala tamit mën na jur dualité nangam sangam. Donc gis nañ ne bi ñu annoncé nouvelle bi, am na ñu bëri ci partisan wu, voilà, maire sortante, mairesse sortante bi neexu leen, ba am na sax ñu jotoon a waaj tali bi di taali pono. Donc mooy loolu. Beneen bi si des tamit, dañuy xaar est-ce que beneen liste parallèle boo xamante ne moom Mariama Sarr moo koy jiite ngir mën a dagaanaat baatu askan bi foofu la ca Kaolack, ndax dina amam déet. Donc loolu tamit mun nañ ko ci xaar, muy beneen enjeu. Beneen bi si des mooy est-ce que tey jot a tànn ndax dinañ mën a, voilà, mën a num tuddati, mën a peeg askan wi, fexe ba ñu voté la. Donc yooyu yëpp ci enjeu lay bokk te li ñuy war a liggéey lay doon.
Ci fàttali, élection gox-goxaat yi ñu ngi ko jàpp 23 janvier atum 2022, waaye ba tey xamaguñ ñan ñooy candidat yi. Li ni mel dina leer suba ci àllarba ji.
Voilà, Elimane, dossier baa
Mu nekkoon kaddu askan wi, mu ngi doonu, mu nekkoon kaddu askan wi doon addu rek ci li nga xamante ne bii moom mooy tolluwaayu politique bi fi ni ci diwaanu Kaolack. Ñoo ko déggandoo. Kon jàppal ni daal nii la fi demee. Temps yi Kaolack moom jaasoo na, ku nekk rek mu ngi ñot di naan mooma. Li ni mel nag dinañ ko confirmer tey ci guddi la ñuy fixé rek ci li nga xamante ne moom mooy dépôt yi. Xool ñan ñooy génn, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene dem.
Ñu gis ne nag
Est-ce que Mariama Sarr dafay demal boppam malgré que ñi mu àndal nee nañ duñ ko tabb wala?
Waaw, fu mu toll ni tamit moom addoogul. Ay jege ñaaleem rek ñoom ñooy waxagum.
Ah.
Ne ànduñu ak moom, ñi nga xamante ne ñoo bootu ci moom yëpp, ku ci mel ni Ousmane Noël Dieng, ñoom ñëpp addu nañ. Waaye tam Mounzir Niass tamit dégg nañ ko fi, di surtout Maolana Cheikh al Islam, moom tamit adduna. Waaye gis nañ fi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy COSER départemental aussi. Daal dinañu def seen ñaxtu aussi ne ñoom it ànduñu ci li nga xamante ne bii moom la jiitu réew mi def, parce que ñoom daal tout sauf Mon Ndiaye Rahma, nee na jànguñu, jàngul, et puis xaalisam bi mu am nii xamuñu fan la ko jëlee.
Ah, waa ji daa bëri xaalis.
Waa ji am na xaalis bu bëri te moom daal nee nañu marchand ambulant la woon.
Ko am xaalis.
Ma ne ko marchand ambulant la woon ci ay at yu wees.
Ndeysaan.
Léegi mu nekk milliardaire, xamuñu fan la jëlee xaalis bi. Te moom mosul toog ba. Loolu yëpp nekk na loo xamante ne bi daal mu ngi ci ngàddu ci moom daal, ñu ne daal ay mbiram leerul.
Ah waay, Macky Sall moom la bëgg.
daal ñoom mën nañu fal.
Borom xaalis la Macky Sall gëm. Yàlla
Njawar, mbir maa ngi noonu daal, ay affaire daal inan doon Njawar Diop.
Ay, wuti leen xaalis waaye bu ngeen bëggee président bi di leen sóoraale, wuti leen xaalis.
Ah, doy na waar daal, xam naa ne daal Njawar Diop.
Ah.
Foo nga envoyé ma si dollar yi daal, xam naa ne man it ma xool ndax njiitu réew mi dina ma woo ma jege ko.
Yàlla nañ ci bëri la waaye jërëjëf.
Amin amin. Jàppale daal lii moom moo gën a fës si diwaanu Kaolack, dinañ leen toppal information yi.
Jërëjëf.
Fu mu lu ci am rek incha allah dinañ ko dégtal auditeurs yi nga xam ne ñoo teewlu rajo Sunu Kër FM. Jërëjëf.
Incha allah. Kooku di Eli Ibrahim Ka, nekk sunu représentant sunu kër foofu ca Kaolack, ndeysaan, indil ñu lu am njariñ. Ah, gis ngeen ko de, lii moom c'est sans commentaire. Ah, dëkk bi ko am xaalis rek, ah, ay Arona Dia ngay dégg fii. Ah, wax na dëgg, boo doonee baa doola te ragal a dellusiwaat, delluwaat ginnaaw, pauvraat, maanaam da ngay am benn dérangement psychologique boo xam ne chaque suba, malgré ci ay milliards ngay toog, da ngay ragal ne suba mu jeex. Waaw, suba da ngay ragal ne day jeex. May gërëm bu baax soxna Rama, di vraiment bëgg ci sénégalais boobu nga xamante ne dafa am lauréat, ndeysaan, lauréat bu mag, soxna Rama jukki na ko fi, muy sunu mbokk moomu sant Sarr. Ñu bëgg ci lool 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 lool. Mais soxna Rama, li ma bëgg a wax ci mbirum élection yi, déception yu bari da ci am, parce que yii mooy élection yu ñu gisee ouvertement président de la république bi attu ci bëgg bëgg moom ñi mu yaakaar ne mooy tax ñu gagné. Kenn xamul nag lan moo ko ci jublu. Mu wane ouvertement ne toog leen ngeen déglu ma, maa leen di wax kan la ñuy tabb, man maa leen di wax kan la ñuy tabb. Te loolu ouvertement la ko def. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ses fidèles collaborateurs pendant des années, ñu ci bëri écarté na leen. Démb ñu ngi développé benn yaakaar boo xam ne moom la ñu yaakaar ne moo nekk ci ginnaaw, ndax moom c'est dans le flou qu'il se retrouve. Boo xoolee Sénégal ni muy doxee depuis 2012, c'est dans le flou la Macky Sall di gisee boppam ci mbir mi. Fii ak mbir mee ngi rangé ànd ci discipline, du ci gis boppam. Même pour sa progression politique au sein du PDS, il a fallu qu'il y ait beaucoup de flou, beaucoup de brouhaha pour qu'il se sente à l'aise. Ci moment yooyu rek lay yéegee, nga gis ko muy romb gars yi di dem ba jekki-jekki rek, tic tac tic tac, from DG Petrosen to premier ministre en moins de 5 ans. Xam nga ni loolu du ay affaire yu caaxaan. Te boo xoolee 5 ans yu jiitu yooyu yëpp, mooy période bruit bi, tak tak Moustapha Niass, ñu coow li am, Moustapha dem, Mame Madior Boye, tak tak Mame Madior Boye dem, tak tak Idrissa Seck ñëw, ci ñu caax-caaxee ko jël yóbbu. Ci lay doog a feeñee. Faaw mu am bruit. Gis nga ba mu toogee ba léegi tamit, boo ko seetloo, élection, ana ban élection la ñu profilé à l'horizon mu leer ci bopp nit ñi pendant des années? Toujours dañu naan du am. Fu mu toll nii am na ñuy génnee, dafa am nag une certaine presse boo xam ne ñoom moom la ñuy liggéeyal, ñoo xam ne dañuy wax nit ñi ne est-ce que élection dina am sax? Nga gis leen ñu dem ci ay plateau télé di la wax élection yi de dañ koy repousser, élection du am, dem leen ngeen noppaliku, c'est impossible. Te fekk noonu moo baax, le minimum de votants possible pour que moom muy jàll rek.
Ba élection présidentielle amee ba léegi, xool leen, comparer leen élection, malgré population bi dafa yokk de. Comparer leen ñaata votant la ñu am en 2019, nga comparer ko ak 2012, nga xool li ma la wax.
Doy na waar.
Élection député yi ba ma fi njëkkee am ak élection locale yii ba muy am 2014, gis ngeen ni mu demee. Ñëpp dañ ne woon du am. Fu mu toll ni ñun ñi ngi bëgg a jot seen carte, am ñoo xam ne ay carte yoruñu ko, carte duplicata yi bëri na.
Doy na waar de, téeméeri njawar.
Ma ne la bruit bu amulee Macky Sall du gis boppam. Man lii bertuma de.
Loolu la sentir.
Bii lii bertuma, il faut que affaire yi jaxasoo. Bu affaire yi jaxasoo daal, saawaay moom ci lay retrouver wu. Moo tax ñii di wax ne maa ngi dégg sax ci télé bi démb ñu ku ñu invité mu ciy wax. Li ñu wax démb rek daanaka loolu la ñu lu similaire la wax. Mu di élection yi mooy élection yi nga xam ne ci la ñu jëm. Yaakaar nañu ne Macky Sall deux candidatures yi nga xam ne mooy am, wala ñu frustré wu tamit ne par force te bokk ci moom ne dañuy déclarer wu seen candidature. Boo demee buñ ko xoolee ba ci biir moo nekk ci ginnaaw, ndax ci bruit rek ci lay retrouver li mu bëgg. Waaw, tànk mu faaw mu am coow lenn rek nag rek laa àndul.
Waa moom dafa bëgg a toogaat njawar wala dafa bëgg di yàkkaleen réew mi?
Loolu moom moo ko xam, loolu moo ko xam.
Doy na waar.
Man lenn rek laay naqaru mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk ci rajo yeeg ci télé yi. Maa ngi dégg tey benn journaliste mu naan élection yi dafa crucial, dafa am solo ci Macky Sall, parce que su ko gañee affaire troisième mandat bi ci lañ ciy mën a waxee. Mais yu waxu con yooyu mooy yan? Mais Macky Sall bokkul ci ay élection, loolu mooy wax ji.
Purée.
Xam nga, gis nga journaliste yi dañu leen a jënd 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 jënd, 90% yi ci ñoom duñu ay journaliste.
Ci purée.
Parce que journaliste intellectuel loolu doo ko wax. Boo liiree ay texte ñu ne la nul ne peut faire deux mandats consécutifs, mais loolu dafa loolu moo tëj kii bi, te Macky Sall sax moo ko wax.
Vraiment, vraiment leer na nañ.
Macky Sall ci boppam moo ne constitution bi dañu ne c'est deux mandats de 5 ans, waaye nee na man pour ma tëj débat bi nga xam ne coow dootu ci am, dane nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Maanaam boo rëccee ci bële rek bii kar la, boo rëccee ci biir rek bii kar la. Léegi nag ñoom ñuy ñëw nga bëgg a nekk journaliste ba pare, mais dañ leen di yónni ne leen xool leen, dem leen ci presse bi, dee leen wax lool rek. Bu ko defee bu nit ñi noppee rek, qui ne dit rien consent.
Ko defee gars yi jéem ko liis.
Bu nit ñi noppee rek, parce que quel que soit alpha, je te le dis soxna Rama, élection yii ñuy jëm, bu maire yi bu ñu dajale woon maire Sénégal yëpp ñu nekk 100, ah, mun naa la waatal ci Yàlla ne 80 yi ci Macky Sall la jëm. Ñoom mbir mi ci fichier bi la nekk, mbir yi ci distribution des mbir mi ci distribution des cartes la nekk, mbir yi ci nit ñi fi ñu war a voter ñu teel koo xam, ñu wax leen ko fa la nekk.
Waaw, loolu laa lay wax ni lee. Wallahi
Jeu bi nekkul ci ay kan ngay voteel gars yi.
kéemtaan laay.
Bu ñu maanaam sëñ Bamba Gueye Lindoor wax na leen ko démb. Man ni ma ko daan waxee mooy kaañu xeex, non li ma na ma laa ko waxee woon, kaañu dañuy jouer football, non dañuy combat laa daan wax, dañuy combat. Kañ la ñuy combat? Mu ne duma la ko wax. Mais moom mu ngi entraîné de, mu ne la duma la wax kañ la ñuy combat. Waa combat bi fan lañ koy defee?
Ah, boobu metti na.
Mu ne duma la ko wax. Combat bi kan moo koy arbitré?
Ah, waaye kooku naru jàmm waay.
Duma la ko wax. Day xëy ba suba rek ne la eh suba suba la combat bi, sama frère mooy arbitre bi, sunu buntu kër la ñuy bëree.
Ay ay
Say supporter du ñu dugg, samay supporter ñooy dugg. Macky Sall noonu lay bëree,
te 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 leer na nañ.
noonu lay bëree moom. Mooy doo xam maanaam fi nga war a sa carte doo ko teel a jot, wala
Doo ko teel a jot wala mu yóbbu la beneen dëkk booy oote.
boo ko jotee ñu ne la yow fan nga dëkk, nga ne Géejawaay, ñu ne la yaa ngi voté Rufisque, yow de ci liste Rufisque lañ la boole, ñu ne erreur la.
Rey nañ la.
Erreur yooyu naka la mën a amee?
Laa ilaaha illallaah.
Yow fan nga dëkk, ñu ne la Los Angeles, ñu ne la fan ngay voté, ñu ne la San Francisco. Loo xam ne boo dee dawal oto mën nga dawal jusqu'à 8 heures de temps doog a yegg.
Doo dem, tëdd ngay def.
Ah, wala nga ñëw sa carte doo ko jot, ñu naan la dafa juumoon dem na gin gi neew la nekk.
Non, loolu yëpp ci manière yi kii la quoi, hold up la de.
Ku dëkk Italie nekk Milan, ñu ne la Rome ngay voté, ñu boo leen waxee ñu ne dañoo juum.
Laa ilaaha illallah.
Ah, mais yooyu condition yooyu naka nga ci mën a voté pour changer dara?
Non, pas possible.
Loolu mënul nekk.
Moom la Bamba Gueye jéem wax, dañuy football match, ñu ne mu ne la yow da 11 joueurs ngay indi, mais man 22 laay indi.
Waaw, jeex na.
Waaw, loolu kay da lay gagné. Quel que soit
Loolu kay moom moo tax ma ne la ñu sonal suñu bopp rek.
quel que soit l'issue de ces élections là, Macky Sall sortira vainqueur, parce que depuis bi mu toogee 2012, li mu manigancé yëpp mooy lépp lu ñu organiser moo koy gagné.
Ah. Waaw, kon waaw, kon élection amul, kon nañu wax nañu wax dëgg rek, kon lii du élection.
Waaw, gaa yi kay dañu war a bañ élection di fi am. Waxuma la dara, ministre de l'intérieur yi muy tànn dañuy bokk ci partem ba pare ay audio du fuité, ñu naan quelque man sama bii mooy fexe daal ba APR am maximum pour cent. Aly Ngouille Ndiaye.
La ilaha illallah, lii la wax.
Ah waaw, yooyu yëpp ci élection 2019 yi la fi xewee.
Allahu akbar.
Lu ngeen fi organiser élection député, élection lépp lu ngeen fi organiser ci fichier électoral bii nu yore. Xam nga dañuy wax Sénégal ne élection Sénégal moom kenn mënatu fa sàcc élection ndax fichier bi. Déedéet, affaire bi ci parce que fichier bi du le côté technique kese, da ngeen di sóoraale distribution yi, dañ koy distribuer, ñi koy réceptionner ak nit ñi fi ñu dëkk.
Nañ noppi.
Erreur yi ñu éliminer ko. Erreur yi dafa gën a bëri ci ñii di organiser élection yi, erreur yi dafa gën a bëri. Distribution des cartes duñ ko def niñ ko war a defee.
Man de maa nga ba Strasbourg man taxaw musuma faa dem.
Mais boo jotulee sa carte, naka nga mën a voter yow ki nga bëgg mu jiite la sa gox?
Voilà.
Sénégalais du ñu voter.
Loolu la.
Lii mooy problème bi, te nit ñi du ñu wax loolu. Xam nga nekk fi di wax naan ay Sonko, waaye Yewwi Askan Wi, ñoom Sonko, Khalifa Sall, ay Barthélémy Dias, ñoom ñoo jiite lii. Loolu amul solo. Li ñu war a xeex nekkul foofu de.
Wallaay nekkul foofu.
Affaire yi, les dés sont jetés depuis longtemps ba résultat bi génn na.
Yàgg na. Xaala gasi yàgg na.
Jéemuma décourager kenn nag. Suñu mënee changer situation bi ci beneen yoon balaa élection yi, nanu ko def. Mais challenge bi foofu la nekk.
Moo gën de.
Jéemuma décourager kenn nag, parce que après booy coupé ñu lay woo naan da ngay décourager, da ngay déedéet. Li ñu war a xeex la gars yi xeexul. Gars yi dañu def ne ay miracle mën na am quoi. Avec Macky Sall, y a pas de miracle, c'est une bataille constante en permanence, parce que li ñuy mbuxumee yëpp moom jàng na ko, dafa yàgg ci terrain bi ndeysaan. Dem na fi di voter, dem na fi di voter en 2007, fàtte kartam.
Yàgg na ci de, defe naa moo leen mën ci loolu de.
Gars yi naan ko di ko pour identifier ko, mu ne bu leen ma fontoo, xanaa xam ngeen ma, waaye bu la ma kii indi foofu ay problème. Ah, indi coow lu dul jeex ba gars yi mujj bàyyi ko mu voter.
Waaw. Ma boobu seetaan naa ko.
Ah, bu ma fàttee sama carte d'identité, man xam ngeen ma, kan moo fii ñëw naan man la te du man. Ah, yi ngeen di def fii di indi ay affaire, commencé di guux ay lex. Ah, dañ waxante dëgg.
Hey.
Kooku boo ko jëlee après mu nekk sa président, xam nga ni am na yoo xam ne boo ko waxee day na waar. Ah, day na waar. Mais mbir mi daal mbir mi daal jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne frustration bi bëri na.
Ci jàmm rek daal. Al foofu laa wax.
Vidéo bi ngay wax seetaan naa Talla Sylla, mais ni ñu def Talla Sylla la ñu def Mame Mbaye Niang. Li ñu def Mame Mbaye Niang moom la ñu def Mary Teuw Niane. Waaw, li ñu def Mary Teuw Niane moom la ñu def Mariama Sarr mii. Dégg nga Ablaye Wilane du moo doon meeru Kaffrine, dañ ko éliminer, doo dem.
Yaa
Léegi nag yow boo nekkee benn politicien yes sir, xam nga politicien yi tam am na si ñoo xam ne yes sir rek lañu.
kenn rëbb moom it.
Ñoom lu ñu leen jox ñu jël, lu ñu leen joxul du ñu xuloo. Nga dem toog fële, ñoom ñu tànn ñu leen neex. Gaa yi cotiser, ñoom la ñuy jiital nag. Dafa am ñoo xam ne nag du ñu cotiser, dañuy toog rek ñu leen di ji, ñu leen di yore quoi. Lu gaa yi desal ñu jël.
Ñu cotiser nag, yéen cotisation da cee war, nañu cotiser.
Waaw, gaa yi dañuy cotiser, du ñu cotiser. Macky Sall borom xaalis yi lay waxal de. Waaw, léegi nag foofu la coow li nekk. Xanaa bu fekkee Ahmadou Diop am na lu mu si bëgg a yokk, wala kenn am lu mu ci bëgg a yokk rek, mu yokk ci Ahmadou.
Waaw, Ndior, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu Soxna Rama Diagne.
Ñu ngi lay fay, Diop.
Waaw, maa ngi nuyu tous les auditeurs ak auditrices sénégalais fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Def ngeen fi décryptage de haut niveau sur les élections ci Sénégal, les élections déjà biaisées, puisque les dés apparemment sont pipés, évidemment, naturellement. Parce que li ma ci am takk te li may wax, li may bëgg a wax nii, ah, defe naa ne xëy na mares na ko weddi, waaye doo fi teg dara. Waaw, parce que politique des koy jàng.
Das koy xam, da ngay analyser, di def des recoupements, les faits, di seet lu jaadu ak lu jaaduwut. Waaye li ma ciy wax rek mooy Macky Sall day, man personnellement xam naa ne ci 2012 jële nañ fi Abdoulaye Wade te moom kenn prévoir ko woon. Waaw, maanaam l'imprévu moo primé. Waaw, sur le reste Moustapha Niasse lañ yaakaaroon. Waaw, moo tax Macky gagné. Waaye depuis lors Macky Sall, depuis 9 ans, je dis bien, toute loi, toutes les lois ak décret ak muy élection muy référendum, tout est illégal, parce que c'est lui qui fixe le scénario du film, mooy gagner à tout prix. Waaw, parce que pour moom la politique nekkut un sacerdoce. Jërul am ngay am vertu ak éthique ak équité. La fin justifie les moyens. Waaw, peu importe que mu koy utiliser, parce que fichier électoral bi mooy secret bi évidemment, parce que Ndiawar wax na ko, double fichier électoral lëndëm kurus moo fi am. Te constitution bi li mu wax ci préambule bi dafa leer naññi. Macky Sall mës a respecté dara, dara la mës a respecté. Waaw, mooy def le tempo di orienter les débats ci sens bi mu ko waxee, bi mu ko bëggee. Sa sarabande de presse corrompue di ko répéter à longueur de journée pour mu nekk pédagogie, muy seet ñiy wote, maanaam ñiy wote ak ñi dul wote, di seet kan mooy candidaté tel koñ, tel quartier, telle ville, kan moo war a nekk fële wala leneen. Évidemment Macky Sall juridiquement amul prérogative yooyu, amu ko, parce que daf koy def lu dul parce qu'il est rancunier, parce que il a une faiblesse atavique historique, loolu la bëgg a compenser, parce que c'est un revanchard inguérissable. Waaw, parce que noonu lay gouverner. Dafa am une pathologie renversante dans son ADN. Seul le rapport de force prime. Ñoom Mariama Sarr, defe naa ne moo nekkoon ministre, xawma ex ministre de la femme.
Lay nekk maire de mairesse de fële Kaolack.
Waaw, Kaolack fu ne. Waaw, tous les transhumants ñi nga xam ne sax kenn xamu leen démb, Amadou Ba paral ko nekk ak moom, moom it multimilliardaire la. Léegi mu ne parce que Macky Sall dafa jàng ci histoire bi, dane man fii ma jaar, nekk naa fii directeur de cabinet, wote naa sans ma joxe samay carte d'identité, samay carte électeur, dara fekku ko ci. Waaw, muy tëkku sax les membres du bureau de vote. Kooku Sénégal rek lañ ko gisee ak ci Afrique. Mu ne kon comme man foofu laa jaar ba raw, tagg naa Abdoulaye Wade te gëwuma ci dara. Man bi ma amee xaalis ak léegi gaa yi ngemb ma ma gañe. Waaw, kon lu ma neex laay def. Voilà, parce que dafa gis ne ñoom Boun Dionne, ñoom Amadou Ba ak yeneen sàcc yi ni moom danaan man ñii su ma leen bàyyee ñu émerger ci local yi, xam naa ne dana am problème ëllëg, parce que xam naa ne ëllëg du ma mën a nekk candidat ci présidentielle yi, waaye nag damay bañ ëllëg ñu wor ma. Ay li wóor day mooy leen, parce que Macky politique am noonu la koy doxale, parce que trahison la gëm, et il n'est pas le seul dans le monde. France ak fépp gis nañ ko ci. Waaye képp koo xam ne trahir nga, munoo fexe ba duñ la trahir. Ça c'est la règle, voilà la réalité. Parce que li tax ma ne les dés sont déjà pipés, d'abord un, le fichier électoral Bi nga xam ne Macky Sall daf koy jàllar bi, parce que normalement, dans un état civilisé, président de la République ba pare nga nekk chef de parti, conflit d'intérêt la. Waaw, ba pare cumul des mandats lay def. Te moom lay boole ci di seet opportunité, maanaam opportunisme sax. Waaw, parce que opportunité ak opportunisme bokkut, waaye moom lay def. Day seet ban jamono laa war a dogal bett gaa ñi, comme ni nga koy waxe. Léegi ma créé département Kër Massar. Waaw, jàllar bi carte gi ci Ndakaaru, parce que mbir mi affaire u xaalis la. Léegi su ma tong-tongee Ndakaaru, parce que xam naa ne li nga xam ne moo ko ëppal njariñ, je parle à la place de Macky Sall, parce que danaan comme Kër Massar am na fa, xaaral ma utiliser prétexte boobu def ko département à quelques encablures, parce que li ma ci am takk, li ma ci amal njariñ, c'est Macky qui parle. Am na 2 millions d'électeurs, parce que ñoo def la différence Ndakaaru. Waaw, loolu mooy différence bi. Mu bokk ci mu def ko noo xam ne tegu ko ci dëgg, parce que décret présidentiel la def ba pare, soi-disant que ne après consultation des collectivités. Loolu ay fen la, c'est un mensonge grossier. Defu ci dara la ci defu. Cette loi est totalement illégale. Troisièmement, mais da cee boole loo xam ne wax nga ko bokku ci. Léegi ci élection locale yi, mu def révision exceptionnelle des listes électorales ci élection du 23 janvier 2022, te def ko conditionné, maanaam il faut que soo bëggee wote, soo bëggee nekk ci liste yi, il faut nga am, il faut que nga wone exclusivement la carte d'identité biométrique. Te kooku day violer même les dispositions de l'article 25 du pacte international. Te loolu bokkut, maanaam dafa wuteeg le droit civique ak politique international, parce que soo amee 18 ans, maanaam nga dem ci administration bi, léegi nga ne nga joxe say këyit, waaw, lépp, certificat de résidence, même bu lu joxul carte bi, dana la jox récépissé, war ngaa mën a wote. Waaye Macky day tendee fan, day seet ñi muy jox carte bi ak ñi mu ko dul jox. Il s'en fout de tout parce qu'il n'en a cure. C'est ce qu'il a fait pour les parrainages, te loolu def ci code de télécommunication, alors que le droit constitutionnel maanaam est inaliénable. C'est un droit international yoo xam ne adduna bépp dañ koy respecter, parce que Macky yoonam nekku ci. Macky privatise non seulement son parti politique, mais de privatiser la démocratie, mooy trancher en lieu et place de tout le monde. Yoonam nekku ci, parce que xam na suffrage universel direct la, muy seet di tardel ñi nga xam ne ñoo koy woteel. Loolu lay def. Benn boo ko yaakaar pour man, évidemment ay mercenaires lañu. Même buñ leen daaneel seen sax, man d'accord naa ci, je suis totalement d'accord ñu daaneel leen, parce que Sénégal lii fi nekk, rapport de force moo war a am leneen, parce que Macky Sall gagné na ba pare, te li mu wax du ci dellu ginnaaw, du ci dellu ginnaaw tey, te du ci dellu ginnaaw ëllëg, parce que Macky maanaam utilise les moyens de l'État. Dafa am une ardoise financière mu koy distribuer à tour de bras. Maire yi nga xam ne ñooñu la ngemb ba pare di beral loxo Mansour Faye, non seulement ministre la, mais après mu bëgg a nekkaat maire, parce que kon moom day set xaj ji ak set. Voilà la réalité. Te maire yooyu nga xam ne ñoom la bëgg a ngemb, c'est des multimilliardaires. Dañ ko def lu dul pour seeni propre intérêt crypto personnel, impunité la ñuy def, ñooy nekk son support. Voilà, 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 voilà la tyrannie. Loolu mooy label de la Gestapo. Macky nana cure, voilà, c'est tout, parce que buur la teg boppam, il prend sa revanche. Te kooku même lépp loo xam ne Macky Sall def na ko, c'est en porte-à-faux.
Même avec les institutions et les règles et les lois du Sénégal. Li maa ko wax ñoom. Billahi, loolu lay def.
Wallaay, wallaay.
Léegi Comment faire?
Wallaay, dëgg la.
Comment faire maintenant? Parce que l'objectif de Macky Sall, ñoom Talla Sylla, ñoom Mame Mbaye Niang, am ñoom Amadou Ba, parce que li ram ci ñag bi la jëm, parce que Macky li mu bëgg diviser nit ñi, ku ne naan man. Léegi dafa am objectif, parce que benn sànni tàccu la yore. Idrissa Seck donc la bëgg a ngemb, c'est tout.
Ah waaw, déet waay, yow Idrissa Seck fan?
Ma ne Ndiawar, Macky Sall Idrissa Seck la bëgg a ngemb. Lu leer laa la wax.
Yi bëgg.
Parce que xam nga lu tax moo wax ko? Mais comment comprendre? C'est contradictoire, c'est irrationnel même. Techniquement, politiquement, sur le plan même éthique. Naka lañ mën a comprendre ñoom Amadou Ba ngemb la, ñoom Mimi Touré, ñoom Mbaye Niang, ñoom ñëpp nga sànni leen? Waaw, mais attends, y a un problème. Kooku kan lay baliser le terrain bi, sachant que moom du nekk candidat?
Pourquoi mënu koo baliser pour Karim Wade?
Non, je ne suis pas d'accord. Parce que xam nga lu tax? Parce que Macky mënu ko. Parce que le cas de Karim Wade day déjà. Xam nga d'ailleurs, xam nga man sax man analyse boobu. Parce que Macky Sall, ban intérêt la am di baliser terrain bi Karim Wade? Karim Wade n'est pas au Qatar, n'est pas au Sénégal. Karim Wade a été déporté au Qatar manu militari dans des conditions scandaleuses.
Mën na dellu si Sénégal anytime. Il suffit de prendre un avion et d'atterrir à Dakar.
Ah mais non, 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 Ndiawar, ça non. Karim Wade mënu ko, parce que xam nga lu tax? Déjà un, Karim Wade pour l'instant, Karim Wade, Khalifa Sall, pour l'instant nekkuñu ci liste.
Inéligible.
Voilà, maanaam pour l'instant. Te kooku c'est l'arbitraire et de la tyrannie, parce que loi day encadrer nit ki. Mënoo condamner nit ki ba illaa yow mi diin. Non, il faut le condamner dans le temps à limiter. Les textes sont clairs. Voilà, les textes sont clairs. Les textes sont clairs. L'objectif de Macky Sall, c'est que dafa def erreur politique. Voilà, erreur politique la def. Ah, ni mu ko defee moo baaxul, parce que dane woon man sama objectif mooy fàdd Karim Wade. Te comment bi mu fàddee Karim Wade, daal di fàdd Khalifa Sall. Léegi nag mu rendre compte ne am na beneen adversaire boo xam ne nekkutoon adversaire, mi ngi nekkoon en hibernation, en l'occurrence Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko, maanaam bu ñu doon wax ci affaire yooyu, ci affaire politique, ñu ne ko da nga war am devoir de réserve. Qu'est-ce que Macky Sall a fait? Daf ko dàq, xañ ko teraanga. Kooku ne ah, comme man xañ nga ma sama teraanga, léegi nag je vais faire appel au peuple sénégalais, au peuple sénégalais de trancher. Parce que Macky calendrier daf ko defoon, parce que mi ngi ko def ci dialogue de piètre qualité bi. C'est ça la vérité. Parce que dialogue bi, Idrissa Seck la bëggoon na tabu, prévoir wutoon Macky Sall, dégg nga, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk député, li ciy xew xew ci. Léegi bi mu rendre compte ne finalement mois de mars mi ngi bëgg a daanu, mu ne comment j'ai fait? Sénégalais yi nekk benn di ko diingat, nga xam ne n'eût été l'intervention salutaire de Serigne Mountakha Mbacké, Macky Sall kenn waxatul ay affaire am. Voilà. Pour le cas de Karim Wade, ki nga xam ne da nga ne dafa def enrichissement illicite. Waaw, parce que la CREI, maanaam li muy def mooy day inverser la charge des preuves, daf koy inverser. Autrement dit, c'est une cour qui n'a rien à envier à celle de la Gestapo.
Ahmadou, après daaneelal nag.
Non, parce que yaa ma laaj ci Karim Wade quand même.
Dëgg la, waaw, dama bëgg après boo kii nga daaneel ñu tëj, parce que ñu ngi waaj a sori, ñu ngi bëgg a sori.
Voilà, léegi dire que Karim Wade dana ñëw ci Sénégal, comme quand bien même que pour l'instant Karim Wade mi ngi, ñi ngi ko bàyyi foofu, quand bien même que Karim Wade bu ñëwee Sénégal, c'est parce que Macky Sall xam na ne mënta nekkati candidat, c'est tout. Parce que mënoo tëj Karim Wade na du présenté wu, Khalifa Sall du présenté wu, ba pare ngay continuer di ko tëj naan ko doo ñëw. Karim Wade dana ñëw, lu leer laa la wax, parce que Karim Wade n'a pas encore dit son dernier mot.
Voilà.
Je l'ai martelé et je le martèle, parce que gis nañ ko ci Lula.
Jërëjëf Ahmadou.
Parce que parrainage yi ak Ak la loi contre le terrorisme, yooyu yëpp ay échappatoire la.
Dëgg
Yooyu yëpp c'est de la tyrannie. Parce que amul pexe. Macky Sall maanaam amul lenn loo xam ne moo ko préserver. Maanaam il est en train de jouer sa dernière carte, c'est tout. Mais il va perdre les manettes, quelles que soient les combines et les manœuvres dilatoires auxquelles il est confiné pour trancher, pour dire que buur la.
Jërëjëf Ahmadou, contribution bi rafet na te riche na.
Voilà la Maanaam qui vivra verra.
Voilà, ñu jox Abdou Khadre, dafa am loo ci bëgg a yokk rapidement.
Waaw, ñëwaat. Waaw, di jégalu rek, xam nga temps yi moom comme heure yi dafa xaw a kii te 6 heures laay wàcc, damay déglu rajo bi ba ci kanam rek.
Waaw.
May mën a dugg ndax 6 heures, 6 heures may wàcc moo tax.
Ah, yow 6 heures ngay wàcc.
Waaw, waaw, 6 heures Voilà.
Waaw, seen temps bi dañ ko soppi en Europe.
Dañ ko wàññi quoi, moo tax Waaw, moo tax damay dugg ba 6 heures ci laay mën a dugg.
Am na ñu bëri ñu ma woo. Voilà.
Mais di damay ñaan benn ñaan. Ba pare. Yàlla nañu Yàlla musal ci ku nar a jiite te pare ko pour jiite.
Amiin.
Gis nga Sénégal, problème bi yëpp mooy ñiy xëccoo jiite ñëpp, 90% yi pareegun pour mën a jiite am mbooloo. Jiite mbooloo préparation la laaj. Préparation la laaj. Politique kenn du ko gaa ñi koy foyee mooy ñi ko xamul.
Ñi ko xamul.
Mooy li Macky Sall def léegi rek, ku am xaalis rek mu ne la yaa fi nekk. Dàq borom xam-xam yi. Yow mii nga xam ne da ngay indi milliard sama compte di ma jàppale ci politiquement, yow laa jiital.
Ah.
Te loolu moo amoon AFP bu njëkk ba Mbéri Sylla di ñëw. Mbéri Sylla ba muy ñëw noonu la ñëwee, dafa ñëw ak doole, intellectuel yi taxaw di xëccoo ak moom. Bureau politique Moustapha Niasse daal di déclenché, daal ne ah, moom Mbéri la àndal, parce que Mbéri moo amoon xaalis.
Wallaay wallaay wallaay, comme xaalis rek ñu jiital la parce que yaay financé.
Yaay financé. Doo leen sonal. Sénégal loolu lay fonctionné. Teg nag léegi nag comme que léegi xam-xam waxoon naa ko Rama Diagne ay temps, soxna Rama maa ngi lay ziar. Ba ngay ànd ak Talla Sylla, ba ngay ànd ak Talla Sylla, waxoon naa la ko. Newoon naa la Talla Sylla
Déet, ba may ànd ak Talla Sylla fan?
Ah waaye yow Ah waaye yow Talla Sylla kan nga àndaloon ah.
Kat. Ah déet, du ko yéen.
Da ko doon supporter rek, àndul ak moom.
Ah, dama ko bëgg rek, xanaa mën ngaa bëgg nit nag. Ànd maag moom de.
Da ko sopp rek.
Waaye foofu laay waxee.
Soxna Rama politiqueul.
Waaye foofu laay waxee na dégg fu may waxee rek, moom it ñoo yàgg na ci rajo bi. Ba nga gisee ne Talla Sylla, xam nga bokkul ci benn parti, xam naa ko.
Waaw.
Mais ba nga gisee ne Talla Sylla moo fa nekkoon temps yooyu. Émission yaa ngi fi, bu ñu ko am na temps yooyu gis naa nga rediffuser ko, loolu laa leen waxoon.
Waaw.
Sénégal boo amul xaalis euro, il est difficile que nga diriger leen. Ñoom noonu la ñuy fonctionner.
Dëgg la.
Ñoom kuy joxe xaalis di maye, moom moo leen jiitu. Te loolu moo war a deñ, Yàlla si Yàlla musal. Ya fi mu toll nii dañoo war ak bëgg sa réew ak ba ñu bëgg dara pour ñu mën a avancer. Di conclure rek, ndax heure bi daf ñoo xoj. Tey li ma bëggoon a wax bëri na, mais conclure ci Amadou Diop. Amadou Diop, bul sous-estimer Karim Wade ak Macky Sall. Gis nga ñoom ñaar ñii. Boo foofu bëri di waay, waaw, xam nga ne yow Karim, yow Idrissa Seck politiquement dee na bu yàgg, ku ko préparé dee na, kon doo ci am ndam. Loolu nit ñi Sénégalais yi xam nañ ko. Macky Sall lim toroxale Idrissa Seck ba jiital ko ci kanam nii, c'était pour le tuer politiquement. Xool leen lan la Idrissa Seck mën a convaincre ci Sénégalais, benn ab Sénégalais boo xam ne xelam mi ngi xalaat. Man gis ma ko. Képp ki fi taxaw mooy Karim Wade ma ñu denc. Xam nga mi ngi wax naan Karim ñëwagul. Jabar sàkk Tabaski ak Korité. Karimiste yi, xam nga ñu ngi, xam nga li ñuy def, ñu ngi financé seen groupe yi ba léegi. Ay saako pomme de terre la ñuy jox karimiste yi, di leen seet distribuer. Ñu ngi liggéey de.
Ah, ñu ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey. Waaw, yow li ma lay wax nii nag, ba bi Karim demee Qatar ba léegi, chaque Tabaski, Korité, ay saako pomme de terre, karimiste yaa ngi liggéey de sur le terrain.
Ah.
Moo yow, gars yi Sénégal, man Sénégal ma demee Sénégal laa demee, Karim mi ngi pare de, Karim pare na bu yàgg. Wàcc rek moo des. Mais Karim si Mame Diarra, yaakaar nga ne Mame Diarra Ngom dafa nekk Sénégal di taxawaal? Taxawaaluwul, taxawaaluwul. Ña ngay liggéey, am nañ seen i nit di leen jox, dama xëccoowul ci lii rek. Mais ñoom président lañ bëgg, président lañ bëgg. Dañuy xaar ba mu jot rek ñu ne pim, fekk liggéey nañ terrain ba pare, ñu ngi liggéey.
Ah.
Ñu ngi joxe ay saako pomme de terre, saako soble, maa la ko wax.
Njawar ba suba ak jàmm.
Non, saak soble saak pomme de terre.
Ah, loolu mooy liggéey bi, jox nit ñi ay koppar mooy
Jaay.
Dama ne la ay dama ne la tabaski ak korité ñu ngi ci yool.
liggéey bi wala loolu mooy ah
Kon yeneen jour yi ñu ngi fonctionné ba léegi.
Ah.
Bàyyi wuñ de, xaalis baa ngi génn, ñu ngi financé. Bàyyi wuñ, am nañ ay nit te nit ñi bu nan ko sóoraale. Maa la ko wax, te lii keneen dana la ko confirmé. Ñu nekk politique Sénégal maa la war nañ ko confirmé, ndax ndegam man mii maay ñëw sur le terrain di fa def 2 mois di xam ne xew Sénégal ak ci maa ngi nekk sur le terrain. Je vous le confirme. Buñ sous-estimé ne gars yi ay njublang lan de.
Ah, ñu ngi liggéey de.
Ah, ñu ngi liggéey, maa la ko wax. Waaw, keneen dana la ko wax. Kon ma bàyyi leen rek ngeen conclure wala ngeen àggale rek.
Waaw, jërëjëf.
Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Jàngat bu am njariñ ngeen def, bu Ahmadou Diop surtout. Élection yi daal ma nga noonu, ñëpp gis nañ ko. Ci li ñuy fàttali nit ñi rek mooy Barthélémy Dias la ñu jiital fële, Bougane Gueye déclaré wu na, Diouf Sarr la Macky Sall tànn, teewul Mame Mbaye Niang nee na moom it candidat la. Dégg nga jarbaatu Ablaye Wade bi, Duudu Wade, nee na moom it candidat la, candidat la bokk. Man nag jigéen bu ci bokk rek man moom laay wax nañ ko woteel quoi, parce que gars yi nii c'est vieux mogul la, c'est vieux mogul la, wóoluwuma leen de. Waaw, wóoluwuma leen de. Xanaa ku bees ma demoon ba ci tamit ñu bees ñi laay, ñu bees laay tànn quoi. Am na si ñoo xamante ne du ma bëgg tudd seen tur, mais seen rêve yi gënoon rëy yegg nañu ci. Gis nga fu bu ñu dof dofloo di promouvoir la médiocrité, dinañu yegg foo xamante ne ay borom làmmiñ yu rëy rek ñooy ñëw léegi nag, dañuy xëy suba di rêver ba doon ay maire, jekki-jekki jël nekk ay maire capital. Bu ñu dof dofloo léegi ñu ne présidence bi la ñuy jël. Te boo gisee ni ñuy bousculer nit ñi pour tiital leen rek la ñuy def, nekk ak paa yi di leen tiital. Waaw, di leen tiital. Mais boo xoolee techniquement ci mbirum liggéey ak mbirum jàng xam, ñoom ak gars yi ñoo yam. Ñoom nag dañuy ñiitaatu. Bu ngeen leen seetloo, ku am mbooloo rek ñu supporter la, nekk sa guerrier, nekk sa guerrier. Et je veux nommer Barthélémy Dias. Il est très courageux en politique. Mais gis nga bu ñu dof dofloo ba ñu yegg ci yenn niveau yi, dañuy ñëw fii ne dañuy nekk suñu ay président. Il faut faire attention quand même. Et je le dis solennellement, lii il faut que nit ñi commencé ci yeewu nag. Parce que gis nga paa yi nga xam ne ñoom la bokkal, dafa mel ni Tyson rek bi muy doog a ñëw ci làmb ji, fekk fi ay paa yu màgget, ay Manga 2, ay Moustapha Gueye, dégg nga, ay ñoom ni mu tuddati Mor Fadam, yàlla na leen Yàlla yërëm ñi ci gaañu. Bi mu ñëwee ñoom ñëpp da leen doon bale tic tac parce que booy la. Mais biñ ko bu commencé booleeg ay moroomam dañu daanu, dafa daanu ca la depuis 1997 xaw ma la gëj a daan, parce que après say moroom rek ngay faire face. En politique, c'est la même chose. Il y a beaucoup de ces vieux moguls là, su Barthélemy taxawee seen kanam da leen di xuuxal rek ñuy dellu ginnaaw. Man nag je suis très fier de lui. Ah, nekkul ne dama ko contre, mais lu jëm ci sunu nation, man je parle politique en ce moment. Je n'ai aucun, vraiment awma dara loo xamante ni je l'ai contre l'homme lu dul apprécier. Mais jàpp naa ne suñu dof dofloo ba mu nekk tamit maire de Dakar, day xëy suba fii ne li day nekk suñu président de la République. Su ngeen waxee mu génne fital, tiital leen, napp leen. Te fi mu toll ni ay moromam ñoo fi nekk. Bu boobaa ay mbëkkante rek la ñuy mujjee. Mbir yi nañu ko teg ci mbirum jàng ak xam-xam, bu ñu ko teg ci ay mbirum grande gueule comme le font certains. Bu ngeen xoolee, am na ñoo xam ne boo xoolee seen trajectoire politique ku, mais amoon na fi ay jamono ay Malick Noël Seck ñoo fi amoon doole ci jeunes yi. Boobu Ousmane Sonko xencuwul neex, xam naa ñemewul woon sax wax boobu. On a vu Barthélémy Dias à ses côtés.
Bi ñu demee ba Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, songoo ba koo jaxase, après dañoo mujj dem féete foofu. Khalifa Sall, la même chose, dualité bi ak Ousmane Tanor Dieng, ku ci nekk da nga ànd ak Khalifa Sall ba mu yàgg, après nga jekki-jekki ànd ak Tanor Dieng. Loolu c'est politique. Léegi nag il faut que nit ñi, parce que faire le vide, maanaam li ñuy wax naan yaa fi sas, yaa fi sës, yaay taxa falu, nanu ko moytu ci réew mi. Gars yi nañuy toog di xool ak seen conscience. Sénégal bëri na ay ndaanaan, bëri na ay borom xam-xam, bu ñu nekk fii di caaxaan, ay nit ñu rëy làmmiñ ñi Ndiawar Diop di wax rek, ñu defe ne ñoom ñoo mën a jiite réew mi. Nañu commencé di trouver ay alternatives ba bañ a toll ci maanaam dans l'ambiguïté. Xam nga ambiguïté boo ci tolloo rek, tu n'as plus le choix, parce que da nga naan bii tànkaa gën bii di ko laaj, loolu rek ngay laaj, loolu rek ngay def, dootoo amati choix. Ambiguïté amatoo choix boo ci nekkee, par force nga jël benn. Moo tax maa ngi dégg ñoom Cheikh Yérim di wax aussi ci ne àndul ak moom, àndul ak beneen ndaw si. Il faut que ñu seet nag ñi mën a liggéey réew mi, ñu jiital leen. Du ay affaire xuloo, ay affaire ambition, affaire mën la. Des fois nag di nga soxla ay, dina am ay situation yoo xam ne boo ci tolloo guerrier ngay soxla, te moom guerrier la wax dëgg Yàlla. Mais nag am na ku ci nekk da ngay xam li nga mën ak fi nga mën a yem. Vraiment am na ñoo xamante ne bu ñu demee ba tolloo ak ñoom ci fal leen député rek, wàccoo nañu ak ñoom quoi. Très franchement, am na ñoo xam ne bu ñu liggéeyee ba ñu fal leen député rek, Sénégal wàccoo na ak ñoom. Waaw, léegi nag bu ñu buggee toll ci foo xamante ne dañuy bëgg a def comme genre Macky Sall yii, xam nga ni ndaanaan yi nekkoon PDS yëpp, bu ci Macky Sall génnee nekk président, nga xam ne daanu nañu saawaay. Man nag des fois damay wax, après ñu naan ma yow à la fin Ndiawar bu ñu la dégloo du ñu xam koo àndal quoi. Waaw, c'est parce que toujours dañuy teg ci ambiguïté, dañuy teg ci position yoo xamante ne on est obligé de choisir parmi les médiocres, parmi les médiocres le moindre mal. On nous pousse à choisir le moindre mal. Te situation boobu waruñu cee yegg nag. Waay, man foofu laay waxee contre ma gars yi, mais tamit xoolal gars yi, man faawuma kenn, faawuma kenn de. Man maa bëgg Sénégal ñu teg ko ci foo xamante ne nit ñi seen capacité jiital réew mi, bañ a jiital seen famille ak seen mbokk. Foofu laa bëgg ñu yóbbu fa réew mi. Moo tax des fois ñëpp laay critiquer.
Ndiawar daa wul cinéma rek.
Non, c'est vrai, ah soxna Rama, ay pousse ñu ci teg ñu ci ay lëg ñuy seet kan moo ci gën a gudd nopp. Xam nga situation yi tamit baaxul quoi.
Wallahi.
Baaxul vraiment, vraiment. Man je suis désolé fu mu toll, fi ñu toll nii, ñi fii mbir yi daal. Man bëggoon naa daal benn nit ku mag ñëw vraiment, koo xam ne du bëgg dara ci mbir mi, defaraat sunu institution yi, defaraat fichier électoral yi, dégg nga, defaraat mode de ni ñuy falee député, ñu bañ sax di fal liste. Gars yi seen koñ, seen fi ñu dëkk war fa nekk nar a représenter député koñ yooyu, ñu dajale leen, ñu voté foofu, ñu leen di choisir comme ni ñuy choisir président de la République. Gars yi def campagne ci département bi. Bu ñu nee député nangami député la ñu war a am, région bu ci nekk nañ ko jox ñaata député la war a mën a am, parce que réew yu mag yi noonu la ñuy def. Ah, 14 la ñu am, ñu ne nangami député la ñu soxla, nañ ko diviser. Bu fekkee Dakar a ëpp nit, ñu jox Dakar beaucoup plus de député. Bu dee tout région de Diourbel a ëpp, ñu jox leen ay député, parce que ñëpp mënuñoo tolloo nombre de députés, ça dépend densité population bi. Mais ñëw rek jël ay liste, ku la neex nga dugal ko ci foofu yëpp, fa la faussé quoi. Ay député yoo xam ne kenn du leen xam. Affaire yi moo salte quoi, moo jaxasoo, moo tax ñuy waxee nii. Léegi nag am na ci ñoo xamante ne gis nga yoon yii, nañu ma baal nag, gis nga yoon yii ñoom Barthélémy Dias jaar ba doon député, moom la ay ñoom beneen gain bi nga xam ne fu ñu jugee jàpp ko, nu mu tudd, le gala, chaque jour ñu manifester ñu jàpp ko. Ñoom yooyu la ñuy def ne après mooy yoonu guerrier yi. Ah, yoonu guerrier yi du ay yoonu manifester seulement. Des fois on a besoin de guerrier, mais guerrier dafay am limite.
Ñoom yooyu la ñu bëgg a jaar pour door député. Gis nga leen tey am na benn waay Y'en a marre bi ma nga déclaré wu Kaolack, mairie Kaolack. Ah, Fadel Barro déclaré wu na.
Fadel Barro benn, waaw, journaliste, du journaliste la.
Waaw, déclaré wu na. Xam nga nañu seetaat affaire yi naka lañ koy defee quoi. Waxuma ne waruñu koo nekk, war nañu koo nekk, xeebuma kenn, mais ku ci nekk tam sa niveau fi nga war a mën a yem xam nañu ko. Ku mérité nekk maire bu Sénégal góorgóorloo ba fal la maire, ah, wàccoo na ak yow. Mais bu ñu fi Dof dofloo ay nit ñooy jóge foofu noonu, l'appétit vient en mangeant, dañuy xëy suba ne la ñooy doon sa président.
Vraiment.
Comme ni fi Youssou Ndour xëyee bëggoon ñëw ne dañuy nekk suñu président.
Farba Ngom, Farba Ngom boo moytu sax mu laaj réew mi.
Ah. Mais gars yi nañu xam ku ci nekk li nga mën, li xaj sa biir, waaye picc du lekk lekku bëy. Nañu waxante dëgg, xajul ci moom. Bëy du lekk lekku nag. Wala muy ñëw di yenu sëfu fas. Ku ci nekk xam nga li nga attan. Nañu ko limité. Ay mbër yuy ñëw naan dañuy jël ay maires yi, ay chanteur, ay affaire yu demee noonu. Réew mi dafa jaxasoo, affaire bi affaire yu liggéey lañ ko def. Am na ci ñoo xam ne mais élection yi ñu jëm sax dañu bëgg mu nar a nekk seen premier emploi quoi. Mais c'est du jamais vu. Des fois je suis contre Macky Sall, mais même mbirum parrainage bi su ko andiwul woon, ah, benn Njawar Jóob lijjanti fii xaalis ñëw léegi xoolal ne day run for président quoi. Su andiwul woon parrainage bi nii mun naa la ba pare yokk caution yi. Xam nga Ablaye Wade sax yokkoon na caution yi pour kii gars yi, parce que gars yi dañuy dugg ci ay mbir yoo xamante ne dañuy lijjanti xaalis. Ñun le Sénégalais lambda bi nga xam ne génnul réew mi, loolu day nekk alal bu bari ci moom, du mën a doon du mën a am ambition. Te pourtant c'est un employé de l'État, am na xam-xam bi, am na expérience bi, bëggoon na run for president. Mais xoolal buñ koy yokkee moom amul moyen du ko nekk. Mais un baadoola bu nekk ci biti tudd Njawar Jóob lijjanti ay connexion ba am 10 millions, su ma juumulee ay 15 millions la woon, mu ñëw sànni ko foofu, ñu jox ko temps d'antenne télé mu siiw. Wikipédia bind Ndiawar Diop, un ancien candidat aux élections présidentielles sénégalaises. Mais loolu dalay jox doole ci business, maanaam loolu publicité la en fait, publicité gratuite. Affaire bi dalay collé. Loolu la gars yi naroon doon def.
Cey.
Mën nga contre Macky Sall, mais après da nga naan à la fin c'est bien mu def parrainage, te pourtant parrainage kenn àndu ci ni ñu ko defee. Mais bu ñu ko deful woon, mun naa la waatal ci Yàlla, 35 millions 35 millions kese nga joxe ko pour am publicité à vie, am na ñoo xam ne jaral na leen ko.
Ku jóg rek daal ne acca bismillah.
Ñu collé seen der, seen tur yi rek, ancien candidat aux élections présidentielles du Sénégal, jaral na leen ko. Nañu seetaan réew mi quoi. Vraiment, vraiment, man daal moo tax des fois à la fin da ngay mujj retrouver ne di applaudir Macky Sall, te ay lu yëfu saay-saay lay def suba ak ngoon. Mais des fois moom moo xam saay-saay yi nag.
Xamante ne.
Waaw, des fois moo xam saay-saay yi, c'est pour les barrer. Nga xam ne duñu ñëw di yëkkati seen ambition di ko yóbbu feneen fi quoi. Mais nag bu ngeen fekkee ay incapable ngeen leen di jox ay maires yi ñuy avancer di avancer ba mën a am xaalis boobu, ñooñu tamit dañuy devenir incontournable pour run for president. Te amuñu capacité bi, ay picc lañu, attañu yenu gëléem. Waaye nag du yenu gëléem, waaye nag li ngay teg ci kaw nag mu attan ko, ci kaw gëléem mu attan ko. Soo ko tegee nag du ko attan. Li nag di attan boo ko tegee xar, xar du ko attan. Li xar di attan boo ko tegee muus, muus du ko attan. Ku ci nekk war nga xam fooy yam quoi. Mais réew mi non, réew mi non, réew mi jaxasoo na.
Ci nekk de à leur juste place.
Man Soxna Rama, xaaral ma ñu tëj quoi bala ma fi. Léegi nag wax naa ba noppi, day leen xool ñaata ñoo may woo di wax lu nekk, ay bañ ak lu nekk lañ lay woo di la wax.
Waaye nañu woote seen affaire la bu leen faale.
Mais man li ma gëm laay wax, li ma gëm laay wax. Ah, ba ci Ousmane Sonko mi bi ko Sénégal defee député, wàccoo woon nañu ak moom.
Voilà, li nga sentir wax ko.
Léegi nag il faut que les gens prouvent le contraire. Leneen nañu organiser waa réew mi waay. S'il vous plaît, rapidement s'il vous plaît, parce que da nga yéex a ñëw. Ah, 2 minutes laa la may, du ko weesu.
Waaw, d'accord.
Waaw. Ah, des fois damay
Ñara tàng na.
Rek ci li nga wax. Non, damay rebondir rek ci li nga wax, li nga xam ne ñoo xam ne ambition yuy juddu ci seen biir. Xam nga kii générique bi ngay teg rek da koy confirmer.
Muy Macky Sall yi da wax naan moom ñemewul woon poste kii ministre de l'intérieur.
Oui.
Mu dem tey ba mën a nekk président, ba nekk chef ministre de l'intérieur. Loolu rek exemple bu patent la.
Wallaay.
Te et puis man je comprends très bien cette cri de cœur, parce que nag effectivement dëkk lañ yor, yoruñu joué.
Yoruñu village quoi.
Su demee su ñu demee ba ay ñoom Ndoye Bane, ñoom Ahmed Aïdara nekk fi naan dañu bëgg a nekk ay maire, ça devient comique quoi.
Waaw, vraiment.
Parce que te teguñu ko fenn, teguñu ko parce que dañu mën a liggéey wala teguñu ko dañu am xam-xam, dañ ko teg rek parce que dañuy liggéey ci ay rajo yoo xam ne ñu leen di jox des heures ñuy wax ay yu kenn xamul, dugg ci ay vie privée nit, waxuñu loo xam ne day jëmal dëkk bi kanam. Soo seetlee ay faits divers kese la ñuy def seen émission yi, te Sénégalais loolu moo ko intéressé. Te effectivement li nga wax ni cette sonnette d'alarme quand même bi dañ ko war a wax ci kaw, parce que su demee tey Kaolack kooku nekk foofu ñu naan Modou Ndiaye Rahma Parce que nee nañu dafa am xaalis, feneen tamit noonu rek lay demee, c'est aussi simple que ça.
Farba Ngom sax boo moytuwul dina ko laaj, dina laaj.
Te et puis nag loolu nag dafa gis nga li ko waral te nag day gën a empiré. Xam nga lu tax fu mu nekk nii xale yi waa fi ñoo ëpp, te ñoom fu mu nekk nii defal nañ leen lavage de cerveau, parce que lavage de cerveau mooy lan? Xale yi léegi ku ñu faral soo waxee si kooku ñu saaga la. Dafa dem ba nit ñi ñi nga xam ne ñoo waroon wax dañuy noppi, ñu bàyyi leen le champ libre. Te puis tamit ñoom ñooy gën a dem day crescendo, ñooy ëpp ci si population bi. Su élection jotee, suñu demee ba am conscience ñoom dañu war a voter, dinañ fi voter koo xam ne kenn xamul lan la. Parce que Sénégal amuñu si benn président boo xam ne dafa jóg xalaat tracé ligne am ne man dama bëgg nekk président. Non, non, par accident kese la, par accident rek. Macky Sall par accident. Képp ku nekk si benn parti si gouvernement ñu dàq la nga dem créer sa parti, nga am ay farando ñu ruufa roofalante dugalante fii, suba nit ñi di la tudd di la coow. Te effectivement tu as parfaitement raison, parce que nag cuuj na xam lekkam.
Ah, vraiment.
Parce que si Ahmed Aïdara ay ñoom c'est kii Ndoye Bane ñooñu suñu jàllee, Barthélémy Dias pourquoi pas moom tamit du jàll.
Wallaay.
Te aussi wax ji loolu la.
Jërëjëf Sidi.
Parce que nit ñi dañu waroon dénoncer
Suba ñu yàggali ko, waxtu wi jot na, suba ñu yàggali.
Mais Ndoye Bane, Ahmed Aïdara quand même.
Jërëjëf gars yi. Soxna Rama, Ma bàyyi la ñu tàqali ko ba suba incha allah.
Moom problème am mooy Ahmed Aïdara.
Ba Yàlla def mu yóbbu ma def ma directeur général Petrosen.
Soxna Rama.
Ñu toogati di.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi ba suba incha allah.
Waa Njawa, dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina. Jàmm rek laa bëgg mu nekk Sénégal, la paix. Faites attention. Voilà, nous vous disons à demain, même heure, même port. Jërë ngeen jëf gaañu, du leen fan baay.
Bi ma demee énergie mine, ñu dem accident bi am.